Pare nga.
Waaw, aca bisimilah. Waaw, moo tax ma ne la ñu def. Voilà, ça poursuivre.
Voilà.
Poursuivre.
Maanaam dafa ñëwoon moom njuumte li nga xam ne maanaam moom la nekkoon di def mooy dafa ñëw, au lieu moom mu génne ma man, honorable député la génne. Ah, bisimilah, defal lu la soob. Xam nga, honorable député la ñëw, Abdoulahad Ndiaye. Li may wax, Abdoulahad Ndiaye fekke na ko. Ali Khoudia Diaw, docteur Ali Khoudia Diaw fekke na ko, sociologue, ak beneen xaritu Abdoulahad Ndiaye. Bi ñu ñëwee ba da ngay teewlu nag parce que damaa bëgg a dem, xam nga, voilà. Voilà, léegi bi mu ñëwee di génne honorable député, ci laa ne ko: "Yow, kii honorable député la." Te honorable député ne ko: "Yow sëñ bi," ne ko: "Yow sëñ bi," mu ne ah, ma ne ko, mu ne ko: "Xanaa dama fekk sama kër di ma génne." Ci noonu xam naa mu am yaraa nga génn tuuti, dem tuuti, bàyyi ñu ñëwaat ne ma, au lieu mu ñëw wax ak man wala nangam, téye sama loxo, parce que bi muy téye sama loxo pour kii bi, Abdoulaye Ndiaye fekk mi ngi téye sama beneen loxo. Mu téye bi, man am na loo xam ne ci man réaction naturelle la, du question de violence wala nag, mais boo bëggee ñëw rek jël sama loxo mel ni lu koy wañ wala nga nang ma danaa riposter pour def li pour génn ci. Bi ma paree mu ne ma dégage. Ma ne ko: "Sëñ bi, yow li ngay def nii jaru ko da boo nee ma génnal damay génn, mais jaru ko." Mu daal di continuer yëkkati ay kàddu yoo xam ne bi wax. Ma ne ko nag: "Sawaay," mu ne ma ne ko: "Booy wax ak nit ki, nga wax ak ñoom ci ay teggin." Te teggin yooyu ñoom moom la leen commissaire police bi muy wax ak journaliste yi, lan ngeen doon waxante foofu? Mooy dégage, minable, indigne, fulkan. Mais baat yooyu laa ko fàttali ne ko jarul nga ma koy wax. Voilà, jarul nga ma koy wax. Boo ma waxee damay dem wala nanga nag. Quant à sama loxo nag, man moomu ma ko. Ci même assemblée bi avant loolu képp, Amina Cissé, bu ngeen ko woowoon, mi ngi nekk élite patriote, ñëw na bett ma nii di kii, mais sama réaction normale dafa ne nii mu xaw a ga. Ma ne ko: "Non, bul may bett di ma def." Bu ma gendarme bettee, dama jàpp ne dara it tamit ma def réaction boobu, loolu maa ngi jéggalu. Mais bi mu ñëwee, li ma dul nangu mooy kilifa di taxaw di wax lu dul dëgg. Nee na dama koo saaga, loolu moom du dëgg. Te lu dul dëgg, lu dul dëgg la. Man corps bi ma gën a respecté ci Sénégal, c'est la gendarmerie. Fii boo fi duggoon, yéen a ngi ni buntu gendarmerie, boo duggoon caserne fee, salle des sports ba Malick Mbaye, ci man diggante civil yi ak gendarme yi maa nekk ci digg bi. Luñ fay organiser maa ko doon organiser ci sama loxo bii. Boo duggoon ci biir salle bi, y a des projecteurs wala yenn ak yeneen bu ñu ko changé wut ndax nag, parce que depuis avant koor gi ak léegi yéen nee na ma fatt entraîné tuma sax wala nangam ak nangam, lu ci ëpp maa ko maye. Man li ma sama xaalis li mu dem ci gendarmerie, bu ma ko doon évaluer tey, ëpp na 300 000 di dem, jege na 500 000 francs tey ci loo xam ne man maa ko moom wala nangam. Pour wax la ne corps bi ma gën a respecté mooy la gendarmerie. Beneen bi mooy ki ñëwoon bi ma Abdoulahad Ndiaye, lépp dafa nekk ci kawam, dama koy nangul li mu doon def ak yooyu, parce que fekke na li ma def, fekke na lépp, xam na ne defuma dara luy war a tax waa ji nangam mu taxaw pour wax ak moom. Léegi nag ci la Marcel, koo xam ne sama instituteur la woon, gendarme la, moom moo ma entraîné Krav Maga fii ci caserne bii. Bi ma ko gisee nag laa ne Abdourahmane Abdoulahad Abdourahmane, ma ne ko: "Bàyyil, bàyyil, garaawul, bàyyil, danaa ko gérer." Xam naa ne man su ma yóbbu woon bañ jàllale maak feneen ak feneen, buñ taxawee maak moom que tribunal wala nangam ak nangam, buñ jàkkaarloo danañ xam la ma def ak la ma dul def. Beneen bi nag mooy def ma saaga kat, ku ma ko wax waxoo dëgg. 2008 laa jël ci sama kàddu bopp ne dootuma waat, bàyyi naa waat, astafurlah, bàyyi naa fen, bàyyi naa saaga. Li ci fekk akas néew may juum di waat fekku ci saaga. 2008 ak nëgëni fàttalikuwuma fu ma fi saaga nday nit wala saaga yu mu mën di wax. Ñunu nee na ñun la muy ay journalistes yi, dafa am ñu ci baax, am ñu ci mën a bon, am ci magistrat yi ñu ci baax, am ñu ci mën a bon, civil yi am ñu yaru, am ñu réew, gendarme yi it noonu. Waaye man li ma jàpp mooy gendarme yi ma xam, koo ci fekk maîtrise na code pénal, code procédure pénale. Yenn saa yi nag sa ay neer bu tàngee nga bëgg koo sippi nit ñi, problème la. Man kooku laa mas a gis ku ma tey ku ma def lu dul noonu, ak beneen gendarme boo xam ne màggalu Tuuba la daaw jéeg, ma yor sama moto, ñu jàpp ñu sama mallette, am sama garab boo xam ne fekk ma vaccin, def vaccin boo xam ne su ma jëlul yenn comprimé yi du baax ci man. Bu añ jote damay añ ba pare, ma ñëw di ko laaj. Fi ma koy laajee mu ne dégage. Avant muy wax loolu, jël pompe à gaz. Kii s'appelle Julde Seck, kii dama xamul turam, kooku wax naa ko fu nekk te ña ko fekkoon fekke nañ ko. On était plus de 50 personnes yu mu jàpp foofu. Boo def ma pompe à gaz, ma ne pat, parce que damaa jàppoon ne daf may wut kuy wax ku dal koo xam ne ci réflexe. Man toog naa nit di saaga ndey, man booy def même ci plateau, xam ngeen feeg maa ngi wax li may bëgg a wax. Bu nit ki doon saaga du ma ko lijjanti. Li ma yitte, li ma yitte wooloo laay def ba pare. Su ma naqaree, bu ma paree di wax, maanaam Pour nit ku ànd ak sang froid wala nangam ak nangam, ci surtout ci takk der, surtout rawatina ngay wax gendarme. Fii boo duggoon fii léegi caserne, boo duggoon ci biir ma woon la.
Alors da ngay def vidéo bi pour dalal xel ñi nga xam ne ñu ngi lay envoyé vidéo bi.
Gaa yëpp jot Waaye li ñu doon def noonu, li ma doon def, ku ma gis mënoo maa wax refus d'obtempérer. Yëkkati naa sama loxo benn. Non, non, de loolu du xëccoo, du xëccoo. Non, non, bu ko neexee mu xalaate ni mu waxee. Escalier boo koy wàcc ñu lay bëmax, mais am na nooy demee noo xam ne mën ngaa tërëf bu ma dammee nag.
Mais bañantu nga.
Déedéet, non, wallahi bañantuwuma. Xam nga loolu ki ñu jàpp nga xam ne yow waroo bañ. Image bi ma gis man amul loolu, damaa dof. Man ma xam ne ki ma joteel mi ngi ma bëgg a jaxaseeg àdduna. Bi ñu demee di lijjanti kan la topp, toppatuñ ma, lijjanti ma, ñoom problème ak Lamine Niass lay lijjanti, nekkatu sama problème. Parce que xam na ne ak fu mu mën a dem xam na lim def.
D'accord.
Du ma ko takk der di jël si wala di wax ak yow.
Sa diggante ak gendarme yi, nu mu demee?
Ah.
Sa diggante ak gendarme yi.
Non, non, sama diggante ak gendarme, man su ma doon solu soldat, gendarme lay nekk. Un corps bi gën a correct ci Sénégal buñ ma doon wax, man laa wax bi li ma ci gis gendarme yi la. Xëy na damaa jaxasoo wut ak ñeneen. Fii laay entraîné.
Sonko moo tax nga xëccoo kii sax.
Sonko man ñetti jot dama lay wax, yow doy nga ci wax nañ ba taay. Sonko daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne tey gisuma ko sax far, maanaam nii ci óol ba ensemble laa ko gisee, gisee wu ma ko fële. Sonko li ma lay wax, daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne mën naa jóg loxo, maa ko joxut loxo.
Da nga bëggoon nuyu Sonko foo sama tax gars yi kii la, parce que maa ngi dégg gars yi di ko wax de.
Yow buñ la ko waxee war nga koo weddi.
Non, man damay laaj rek.
Waaw, da ngay laaj. Nee naa la foofa Sonko newu fa woon. Daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne amul ci benn bu ma jóg jox ko loxo. Xam nga lu tax? Parce que man dama dul dem fu may nit di xaajee, du ma rang kenn. Man ba sëñ Seex Daaru Rahman wàcceeb liggéey, amatul doomu aadama bu may rang ci kaw suuf. Ku mu mën a doon nag tuddal fu mu doon rek, dama fay ñëw nii, même bu dee ziar ma ñëw di ziar, mais buñ naree xatal ñu naan fii nangam nangam, dem naa sama man ceddo laa.
Jaajëf Sadio.
Voilà, amatul ku may rang ci kaw suuf. Ba ma amee 40 ans laa noppee taxawati ci nit wala di sibooru ku mu mën a doon. Sonko sama nawle rek la mën a doon. Dafa am jom di politique, ma topp ko, xam ne moo fi gën. Waaye du ma nangu mu gën ma ndey wala mu gën ma baay. Du ma nangu mu ëpp ma jom.
Jërëjëf.
Loolu fu la koy wax ne leen waxuñ dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moo la gënal ngay wax. Ni civil bu réew amee, ni la gendarme bu réew amee, noonu la civil Mbacke Faye li mu wax du sa morom.
Am am am.
Loolu la yaa gën a réew.
Borom micro, borom micro. Waaw, demal, demal, demal. Saa yow demal, demal.
Boo nee Sonko fi gën, xam nga ne Faye la gën a gudd, moo la gën ci ndey, moo la gën ci baay. Bi civil bi nga nee civil bi réew, da nga cee war a boole sa bopp ne ku ma gën a réew amul.
Moto, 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 Ibu, Ibu. Ñu doon wax ci réaction yi nga xam ne nag amoon na ko fële ci assemblée.
Wax ñi nga xamante ne dañuy saaga.
Mais xam nga bu leen wax.
Waaw, looloo tax boo bëggee am looy wax.